Daal di leen dalalaat ci xibaar yi tey. Mu doon rek xibaar boo xam ni jamono ji nag mu ngi bëgg lëmbe réew mi, ëppi loxo nit ñi, ndax bu ñu xoolee bu yàggul dara la bébé Aïda Diagne réeroon, doonoon doomu Zal Makeup nekk marché Zinc. Moom nag gannaaw ba nga xamee ni réer na ay fan seen waa kër, ci noonee nag la gone ga daal di feeñaat. Mu mel ni nag réer bi wala sàccub gone yi yamu fa, ndax niki tey ji ci talaate ji, ki nga xamante ni moom mooy bébé Ndeye Diagne, nekk doomu Alioune Diagne, nekk directeur général en direct de Pikine. Moom nag doomam dafa xëyoon rek niki tey di jàngi école, ma nga soloon sax tenue école ba. Ba muy jàngee nag boobaak léegi seen waa kër gisuñu ko, ñu ngi koy wër fu nekk ba mbir mi fi mu ne nii mi ngi bëgg a ëppi loxo. Gone ga nag ba muy jàngi tenue école la soloon ba muy jàngi. Bébé Ndeye Diagne doon doomu Alioune Diagne bi nekk directeur général en direct de Pikine. Gannaaw loolu nag xale bi daal di nañu koy gis. Moom nag li muy xamle rek moo di ne xale bi ñu ngi ko gisee fële ca Lac Rose, kaka yóbbu woon nag xam nañu ko bu baax a baax, te jamono ji mbir mi mi ngi ci loxo yoon. Gannaaw ba nga xamee ni sax police ba ñoom ñoo topp mbir yi rek ba daal di gis xale bi, daal di koy tegaat loxo. Ci noonee ca la ñu ta di jëlee enquête ba rek tee ko ci seen loxo. Ki nga xam ne nag moom moo di Alioune Diagne moo ngi sant di gërëm ñëpp, képp koo xamante ni bii rek yaa ngi ko doon soutenir, ak ñi ko woo, ñi ko message, ak képp koo xamante ni bokkoon nga ak moom rek mbir.